Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 22 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru décembre ci atum 2020. 22 bokkul ci lim yu fàtt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dañuk sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mbooleem say mer. Allahuma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa taxawuli aafiyatika wa fujaati niqmatika wa jamici saqatik. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Abi Hurayra, Yàlla na ko sunu borom doolee gërëm, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon na ci aw nit woo xam ne dañoo toog. Yonente bi daal leen wax ne: ndax duma leen xibaar ki gën ci yéen ak ki gën a yées ci yéen? Ñoom ñépp ñu noppi. Yonente bi baamu ko ñetti yoon. Am waaju ne ko: waaw yow yonente bi Yàlla bi, xamal ñu ki gën ci ñun ak ki gën a yées ci ñun. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dees na yaakaar aw yiwam tey wóolu aw ayam. Ki gën a yées ci yéen nag mooy koo xam ne duñu yaakaar aw yiwam te duñu wóolu aw ayam. Xadis bi At-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 1 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 25 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 25 simili, timis 6 waxtu wu tegal 41 simili, gee 7 waxtu wu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 16 simili, di so 6 waxtu wu tegal 37 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.